يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة سأبتلي.
Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Sahsahta dayra li xutta mayra faltakfi jawra liman yuraay. Anqis xiyaali min aldalaali wa bil alaali xad israay qinni hitaaba. Xudlil kitaab wa qabal mataaba yaa sastra yaa xayra rabbi xayra murabbi tayabta qalbi bahtati salli wa sallim ala al-mutamim kulli sujjati. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu waay mën a ne ci kaw suuf, ñu ngi lay wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi toogal Sëriñ Tuubaa te mat yow sëkk, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak bëggam te ñu ànd ko moom. Di ñëwaat di jaajëfal bu baax Sëriñ Moussa Niang mi nga xam ni rotal na kàddu yu am solo jëmale ko ci 18 safar, muy suñu bisu indépendance, muy bis boobu sëriñ bi doon wax naan mag ñi bu amul woon dara du ko jar. Kon mbokk yi, tey ñu ngi toog fii jàkkaarloog Taïf Channel, Sëriñ Cheikh Dieng ci waxukaayam gi, ñu bëgg a sànni ay kàddu mu jëm ci 18 safar. Dégg nga maam Moussa Ka ma nga naan xarajtu yawma sabti saamiri safar li xidmatil Muxtaar fii shahri safar. Kon Ahmadu mi ñu Yàlla booleel moom lañ fas yéene sant, fas yéene waxtaane tuuti rek ci soññante, ci ñaaxante ak ci waajal bis bi. Bis bi nag bi ko ko suñu boroom joxee mu def ko ba ñëw ca njaareem la woowoon Sëriñ Balla Faali Jang, mu ànd ak Sëriñ Mat Jaw Paxa, mu wax ko ne ko bis bii kum fekk ci kaw suuf, bu fekkee sa mbég sama mbég la, nag ma santale Yàlla ganaar ba gileem. Kon mbokk yi, bis boobu moo jege si, ñu koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali képp ko xam ne sañ na laa fàttali. Fii jamono toll nag, ñun ñëpp xam nañ ni am na jàngoro joo xam ni ci coobare suñu borom la wàcc ci kaw suuf, waaye loolee du ñu tee ñu sant ñu. Waaye nag ni ko docteur yi waxe ak borom xam-xam yi, suñu kilifa bu baax bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér, jiite ca loolee, nañu jël suñuy matuwaay ak fépp fu ñu koy defee, takk masque yi, joxante distance, raxas loxo yi. Loolu ñun dañ ñu caa fekk, murit dañu caa fekk. Kon nag bu ko sëñ bi diglee nañ ko fonk ak fu ko waaye mën a defee. Kon nag ñun ñi nekk fii ci Italie, ñi ngi fas yéene ci pas-pas bu sell, ñi ngi fas yéene ci bëgg sëriñ bi, bëgg gu dolliku, ñi ngi fas yéene ci jëfe ndigal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fas yéene ko defee fii ci Italie, ci kër Seexul Xadim gi nekk Emilia Romagna, Marche Abruzzo. Kër Seexul Xadim googu nag, Seex Muhammadu Murtada Mbàkke moo fi ñëwoon 2002, 2003, ne ñu ut leen pàkku lislaam kërub Sëriñ Tuubaa. Ñu di ca dox, di ca dox ba Yàlla dogal kër googu ñu jot ko 2004. Kon ba fii di 2020, 15 ans yi teg na tuuti. Kon nag ñun suñuy màggal fii ci Italie, ca daara yooyu lañ ko fas yéene defee. Waaye ñu ngi sàkku nag ñu jox ñu ndigal, muy autorisation boo xam ni këyit boo xam ne danañ fa mën a màggal. Kon nag mbokk yi, bis boobu def nañ ko, defeti ko fii ci Touba Rimini, Emilia Romagna, Marche Abruzzo, di ca jiital nag kilifa yi, Sëriñ Seexuna Mbàkke, Sëriñ Daam Lay, Sëriñ Amar Baabu, Sëriñ Moustapha Fall ca Bologne, Sëriñ Sidi Diop ba ci Ancona, ñëpp rek. Su ma commencé Bologne ba Ancona rek mu yóbbaale ñëpp. Xam ngeen ni bis boobu bu masaa ñëw, jëwriñ ñi daanañ tënk ne lu ci waaye mën a joxe nga joxe ko ngir jëmm Yàlla, ndax bis bii bu amul woon dara du ko jar. Dañoo wax ni sëñ bi nekk na njaareem di nettali, di nettali, di nettali natt bi ni mu mettee lool, ba ci àgg benn mag daal ni: "Ah Mbàkke, lii metti na." Sëriñ bi ne ko: "Metti na, waaye bu amul woon dara du ko jar." Kon maam Moussa Ka nee na: "Xarajtu yawma sabti saami safar bi xidmatil muxtaari fii sahri safar." Kon sëriñ bi demam gii bu dem woon dara du ko jar. Bu dul woon ak demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñépp dem niiraan. Taxawul foofu rek. Bu dul woon demam gii, bu dul woon demam bii wolof nasaraan te kon billaahi ñépp dem niiraan.
Kon dem gi sëñ bi dem ak li war muy dem ak keroog bi mu àggee biroom Ndar, ñu tënk rek ngir temps bi du ko mat. Keroog bi mu woowee sëñ Modou Ndiaye maa béy, sëñ Modou Ndiaye maa béy nitu Yàlla ku mag la woon, nekkoon Ndar. Moom tamit li tax sëriñ bi woo ko, dañoo gis dafa dem ci tubaab bi di def intervention ngir bëgg tubaab bi bàyyi sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi yëgee woo ko mu ñëw, mu wan ko xasida asiru, wax ko la ci biir, ne ko Mouhamadou Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junju, maa war a ñëw yeesalaat diine, maa war a ñëwaat ramm xarnu bi. Ne ko Mamadou Ndiaye maa béy, mu ne ko labbay ko, mu ne ko maa ngi dem liggéeyal yonent bi ak suñu borom, liggéeyal yéen ñëpp l'islam bi. Ne ko Mamadou Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw, dina la fekkaat, ñaan naa sama borom di nga fi nekk ba ma dellusiwaat. Loolu ab seede la woon. Nga xam ni ba jógee foofu lañ ko yóbbu Ndakaaru, ci ñaari guddi Ndakaaru. Dégg nga maam Moussa Ka naan keroog lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak rab, fu mu yëngu yëpp jamono ci yaram ba. Biñ génnee ci néeg boobu ñu dugal ko ci mbedd, boole ko yëkk woo xam ni dañu wax ni yëkk woowu, am ñu wax ni yëkk indien la, mooy yëkk yu soxor yooyu. Am na ñu ko wax tamit ne yëkk woowu yëkk espagnol yi la, mooy yu ñuul yooyu, yu soxor yooyu. Waaye lu ci mën am daal yëkk soxor la. Am na ñu wax tamit ni Vatican bii tey ci Rome fi la ñëw def ay pexe, def ay pexe ba ay nit ñoo xam ne dañuy xërëm, ñoo gu toog di def ay xërëm, di def ay xërëm ba nag wa ni sappet nekk jëmm. Am na ñu wax loolu. Nga xam ne nag boobu keroog bi ñu ko booleeg sëriñ bi, dañoo wax ni nag wi keroog bi mu riiree jëm ci sëriñ bi, ndax gaawaay ga ak doole ja wuute rek borom laaf. Waaye bi mu demee ba jub sëriñ bi, suñu borom yebal Seydina Jibril mu dox diggante nag wa ak sëriñ bi, faagaagal nag wa. Kon Vatican gi nga xam ne fi lañ doon tënk loolu, sëriñ bi ba mu ko déggee dañu bu ëllëgee samay ñooñ, samay taalibe dana fa ñëw defal fa Yàlla ak yonent bi lu ko kenn mësu defal ci diine. Kon ñun ñi lañ doon junj. Kon rek waaye ñun luñ defee Sëriñ Tuubaa doyul. Bis baa ngi ñëw, nañ joxe suñu alal, nañ joxe suñu jëmm, nañ joxe suñu xalaat, waaye nañ defar jëmm yi. Fi mu nekk Seex Sëñ Moodu Moustapha bi mu toogee, am na ku ma si ñëw ne ko Mbàkke dama laa bëgg a jàpp, lu ma lay jàppale? Mu ne ko defaral ma sa bopp, téel ma sa bopp, yaral ma sa bopp. Ab taalibe bi li Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci moom mooy mu defar jëmmam, yar jëmmam, am liimaan, lislaam, lixsaan. Loolu mooy lépp. Kum neex nga taxaw ni man sëriñ bi laa bëgg, sëriñ bi moom laa gëm, waaye boo melul li nga war a mel, yaa moom la sa bopp sëriñ, waaye sëriñ bi jotewu leen dara. Kon nag dañ leen fonkaat diine lislaam. Sëriñ bi bi muy dem daf ñoo bàyyil julli, jàng alxuraan, jàng xasida, sàkk sarax, dimbalante. Koo tene ci loo ko tene nga dimbal te Yàlla tax. Kon nag bis bii di ñëw muy 18 safar, képp koo xam ne fekk na ci kaw suuf, bu doon yow kot kot kot, jàppal ni war ngaa mën a jël sa jëmm yi mu fees dell àdduna nga defal Sëñ Tuubaa loo xam ni dana ca bëgg. Bu fekkee nag ñun mbooloo lañ ci kër Sëñ Tuubaa gi fii ci Emilia Romagna ak Marche Abruzzo, lañ ca daan wax di ca laaj addi 50 euros, bu 50 euros yi jàllee lu waaye mën a coobare ngir jëm Yàlla nga coobaroo ko. Màggal nag def nañ ko defeti ko. Kon nag waxukaay gii ñu wax dañuy siiwal rek ngir bëgg ñépp xam, waaye bis bu ñëw ak lañ ci war a defal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdoulaye Mbàkke nag daana wax naan sëñ bi boo ko defee loo man mu def loo mënul, boo ko defee loo mënul mu def loo jomb. Kon nag màggal gàngoog ñi ngi ci sàkku ñépp ñu jàllale xibaar bi, fas yéene teew, fas yéene màggal. Waaye sëñ Seex li ma ci yokkaat mooy keroog bi nga xamee ni mi ngi ci jàkk yi sëñ Mbàkke Madina yow di def ci kaaf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu ànd ak ahlu Badar. Waaye Sëriñ Tuubaa bëgg-bëggam ci Yàlla mu rëy. Dañoo wax ni keroog bi mu ñëwee ànd ak waa ahlu Badar, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak waa ahlu Badar, Sëriñ Tuubaa dafa daal di xemme mbooloo moomu, daal ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg bokk ñii. Yonent bi ne ko ñii ñooy ahlu Badar, dañu turoon deret te tur deret faat na. Sëriñ Tuubaa existe rek ni ko damaa bëgg bokk ñii. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko xaaral ma laaj ko sama borom ba xam nu ñuy def, bu fekkee luñ lay teg la ñu teg la ko nga bokk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daay gisee ak suñu borom tabaaraka wa taala, mu ñëw wax ko natt ba Sëriñ Tuubaa ne ko nangu na. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko Ahmadu, gis naa ni ma soppee, sori nga ci man lool, te fi nga nekk ku fi mas a egsi, ah boo bëggee bokk ci ñii lan lay teg, boo ca réussirul mën ngaa yàqule di ko ñeewantal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko daal su ma sañoon daal nga bàyyi ma takkal la garaat bu xub sanaan.
Waaye gis nga Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa existé ne ko man day ruug gi attuma ko, waaye jëmm ji ak jom ji day moom lu ñu ma teg attan dinaa ko nangu. Keroog la daal di waxante ak yonent bi, maam Moussa Ka nag keroog la daal di signé jox Bamba, keroog la Bamba signé jox yonent ba, yonent ba signé, gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu xel daal di waxante ak Bamba ca saalu Yusuf mu téy ñeen ba. Bamba ni maay ndamatul lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jàmm. Keroog la daal di génn foofu nag Tuubaa googu nga xam ni jaamu fa Yàlla ba Yàlla aar ko, ci la ko suñu borom wax daal ne ko nag daal di génn dëkk bi ndax Tuubaa xara saxalaaw, Tuubaa aar naa ko, dara du la fekk. Keroog la dem Mbàkke Bari, Maam Moussa Ka daal ni ca yooyu at la sañc Mbàkke Bari di dugg xalwa di ñaanil bari, saytaane dem ruuxale ko nasaraan bi ne leen jihaad lay fexe fi Sodaan. Mbàkke Bari googi fa la booba maam Cerno daal di ko jox lettre ba ne ko demal Ndar nga joxal ko borom Ndar. Keroog maam Cerno bi mu demee bay dëpp, bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi ci jàkka ji, sëriñ bi julli ba génn, bi mu génnee taxaw bagage yëpp génn, te sëriñ bi waxante na ak boromam ba sëriñ bi sañutul duggaat ci kër gi. Keroog la doon wax ak maam Cerno lépp ci buntu kër gi la. Keroog lañu ko indil fas wi bu war, woolu Cheikh Modou Moustapha Al Karim ak Cheikh Modou Fadal Mbacké, jël ñaari loxo mi teg seen kaw bopp yi, ne leen dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno, maa ngi liggéey, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Nattu yi mett lool ci géej gi, ci jéeri ji, ci yéen Jolof, Gànnaar, Njaaréem, sëñ bi musta am benn liberté ci zahir. Waaye loo wax rek mu ne nattu bii bu amuloon dara du ko jar, ndax dama leen fekk ci buntu kàmbu sawara, ma dox sama diggante yéen ba tàggu leen ci lool ca kàmb. Kon nag mbokk yi, nañ leen doon leen bëggaat sëriñ bi. Bëgg gi nag mooy ñu defar suñuy jëmm, defar suñuy jëmmi njaboot, defar suñuy jëmmi soxna. Te sëriñ bi nag fañ koy teg, loo ko def rek Sëñ Tuubaa noo ko def mu def noonu. Cheikh Ibra Fall nag li tax mu am Sëñ Tuubaa lu kenn amul, nee na Ibra Fall daf maa teg fa ma Yàlla teg. Nee na Ibra Fall daf maa teg fa ma Yàlla teg. Ndax day bis moom sëriñ bi bett na mag ñi ñuy waxtaan ci saxaaba yi seeni maqaam ak seeni daraja, ñuy yéemu lool. Ndax sëriñ bi ñaare bu mag ñi masaa nekk njaareem ci kees yi di waxtaan ci moom, day ñëw ba tolloog fi ñu nekk mu toog di leen déglu. Waaye keroog mag ñi ngi waxtaan ci saxaaba ya seen maqaama ak seeni daraja, sëriñ bi daal di jekki-jekki rek ne tëll seen biir, ne an lu ngeen di wax? Ñu ne ko ñu ngi waxtaan ci saxaaba ya seeni maqaama ak seen daraja. Sëriñ bi ne est-ce que daal ne ana yéen ñii ku ci bëgg ma wàññi maqaamam ak daraja ba mu tolloog ñooñu? Seetal lii rek. Cheikh Rafal juñ na ko, nee na adoom na ngeen sant Yàlla, na ngeen doom na ngeen sant Yàlla ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko Fall lu tax? Mu ni lii ngeen ànd ak Sëñ Tuubaa ak dogal gi Yàlla dogal ngeen ànd ak Sëñ Tuubaa, saxaaba yooyu bëggoon a ñëwaat ànd ak Sëñ Tuubaa nangu seenu cër, waaye maa teg sama tànk, kon sant leen Yàlla. Kon nag ab murit na xam boppam, na xam wàllam. Sëriñ bi nag yëngu yi bari na ci yoonam bi, coow li bari na ci yoonam bi, waaye waxoon na ne danaa yëlbu, danaa sippi sànni, danaa jële indi. Kon nag ñu def attention, képp koo xam ne nekk nga ci yoon bi, am na doxin wax boo ko deful sëñ bi dana la sippi, dana la sànni, amul sikkuur sikkuur sax. Ndax sëriñ bi yoonam wii metti na lool, metti na lool, fu mu ko jëlee tamit sot na lool. Dégg naa mas naa woo Cheikh Modou Fadal Mbacké, Cheikh Modou Moussa Karim ak Cheikh Modou Bassir, boole seen ñetti loxo yi ne leen nii, ne leen sàmm leen ma sama yoon wi, bu ngelaw sax dox seen diggante. Seetal lii, kon sëñ bi yoon wi jar na ko. Moo tax bi mu dee Cheikh Modou Moustapha lam ca daj ci yóbbu ga, ca taxawal jumaa ji, ci boole mbokk gi, ci dëndale kër yépp, ci indi raay bi, moo tax Cheikh Moustapha Yàlla na ci Yàlla fayal. Ndax sëriñ bi bàyyiwu fi, Sëriñ Tuubaa bàyyiwu fi toppante gi. Cheikh Modou Moustapha mu ñëw def kër gu nekk ka fa mag jiitu, kookee ka ko mag ka ca topp jiitu, ka ca topp jiitu, mu Cheikh Modou Moustapha moo def liggéey boobu ba liggéey boobu tey yoonu murit foo mën a dem, kër goo mën a dem tey ka fa mag dañ koy topp, bu randoo ka ca topp topp ci ñu topp ko. Loolu Cheikh Modou Moustapha liggéeyam la, ak joxante cër, ak joxante worma, ak ki mag toog ci kaw, ki ndaw toog ci suuf, ak nangoo joxe, ak nangoo bernde. Loolu Cheikh Modou Moustapha liggéeyam la, Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon nag gaa yi, bis baa ngoog mi ngi ñëw, mooy suñu indépendance. Ñëpp xam nañ ni bis bu ñëwee sëriñ bi la mu ci waxoon mooy ginaar ba gileem. Nee na képp koo xam ne sa mbég sama mbég la, bu ñëwetee nag ma sant la Yàlla ndax lott naa ci. Fii jamono toll nag ñu naan dana am ak du am, suñ Sëñ Tuubaa kii Sëñ Tuubaa nag di Sëñ Muntaxa taxaw na ne dana am, kon dana am. Waaye ñun ñu fekk Italie fii ci kër Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim gii, ñu ngi koy waajal fas yéene ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi. Li ñuy xaar nag mooy autorité, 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 autorité.
Autorité yi nga xam ne ñoom ñooy joxe këyit bi, ñoom la ñuy xaar. Bu ñu joxee këyit bi ñu mën ko faa defee, danañ ko siiwal ba ñëpp xam ni kër Sëñ Tuubaa nga lañ koy defal. Lañ cay warlu tamit di ko laaj ci bis muy 50 euros ak lu waaye mën a cooweroo, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Kon sëñ Cheikh, ñi ngi taxawal foofu. Bu fekkee am na loo ma war a laaj rek ma yokkaat ca, incha allah. Jërëjëf.
Waaw, laaj bi de mooy ndaw ñi ak jigéen ñi, lan moo war a doon tax seen taxawaay ci bisu 18 safar? Waaw, lan mooy, ndax mel na ne àdduna moom lu ko war a doxal ak ñu koy avancé mooy jigéen ñi nga xëy moo yar jigéen, moo yar xale yi.
Waaw.
Ak xale yi ban taxawaay lañu war a am ci 18 safar ñoom, ak ci yoonu murid ñu ci war a doxalee rek.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf, jasaakumullahu xayran, jërëjëf. Waaw, muy ndaw ak jigéen, nga xam ni ndaw moom saa yu ñëw ci jamono rek ci soxna yi lañuy jaar. Soxna mooy jur wàlliyu, soxna mooy jur xutbu samaan, soxna mooy jur président. Kon soxna mooy magasin suñ borom. Ndax tamit ñun góor mënuñoo dem bàyyi leen yéen soxna yi, yéen tamit mun leen a dem bàyyi ñu. Kon nag bis boobu la ngeen ci daan taxawee mooy na ngeen ci jéem a yokk ci sëriñ bi, xamal njaboot gi tamit lan mooy bis bii, te ñu moytu ñaar rek. Bis bi ñëw nga solu ba set, solu ba sell, takkaay ba ñépp xam ne takkaay nga yemal foofu bis bi. Déedéet, bis bi war naa raxas xol, bis bi war naa fexe ba nit ki bëgg sëriñ bi, bis bi war naa xam yëgloo nit ki ne li mu defal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax te tout tànk yi, ni ko sëñ Seex waxee, jigéen yéen a yar ci bu juddoo, nàmp, fer, raam ba mat a dem daara, ngeen jox ñun góor ñi ñu yóbbu daara. Waaye li sëñ Seex di laaj mooy xale yi, ñun buñ demee ba Yàlla dogal tey doonatu Yàlla yeex, xale yi dañuy ñor ñu taxaw suñu place. Te koo bëgg nag mu taxaw taxawaay bi sëriñ bi bëgg, danga koy nàmpatal sëñ bi, ndax bu màggee rek tàqamtiku sëñ bi. Lu waaye nàmp moom ngay tàqamtiku. Sëñ Saliou daana wax naan defar taqoo la laaj. Sëñ Saliou Mbacke daana wax naan sallaaw defar taqoo la laaj. Kon nag yéen soxna yi xam nañ seen rôle bu baax ci waañ wi, ci nangoo sonn. Waaye nag na ngeen moytu bis yi ngeen bëgg caa wékk rek solu ak takkaay, déedéet. Na ngeen fexe ba am ci Sëriñ Tuubaa, ndax yéen soxna Jaara ngeen di roy, ndax turam bi tey wër na fépp ci àdduna, te 33 at rek la dund. Gis ngeen li defal Yàlla, moo tax Yàlla may na ko ñeenti leer: Sëriñ Tuubaa, Maam Mor Jaara, tey Abibulaay ak seneen soxna soo xam ne dañoo wax ni dafa guddul fan. Te ku ci nekk rek mën ngaa attan jamono. Ndax sëriñ bi ma nga daan wax naan am na rakkam yoo xam ni bu siiwoon moom sëñ bi kenn du ko xam. Am na bis ma koy nettali ak soxna si ko Mbàkke de yow day côté nga siiw, kookee day du dund. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, rawatina ni ko sëñ Seex mooy xale yi, nañ leen farluwaat ca tout tànk yi, ndax liy yàq tey daf ñoo fekk ba ci suñ biir kër, ci télévision yi, ci téléphone yi, ci mbedd yi, ci autobus yi, ci école yi. Kon nag lu waay nàmp moom ngay taxamtiku, nañ fexe ñun ba suñu doom yi ñu nàmpal ci Sëriñ Tuubaa, nàmpal ci Maam Cheikh Fall ak mag ña, wax leen nii lañ daan doxee, wax leen yëre yii fu mu jógee, sëñ Chouaïbou yeeg bàyyi laan yeeg yépp ñu wax leen ko, ngir ñoom bu ëllëgee ñun bu nee diis ñu mën a taxaw def lañ daan def, te def googi tamit ñu am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa, ndax xale ëllëg mooy doonu ab réew. Kon sëñ Cheikh, ñi ngi taxawaat foofu rek, lépp luñ ci fàtte yokk nga fàttali ñu ko, ñu daal di ko cay mottali. Kon ñi ngi taxaw foofu, jërëjëf.
Waaw, mu mel ne sëñ bi dafa wax sababu xaybati an Allah araada.
Waaw.
Mu mel ne sëñ bi daal ak demam ak wàccam ci suuf daal, xam naa xett li jaam ko, waaye nag xett li nit ku ñuul, rawatina nit ku ñuul ak jullit yi.
Waaw.
Mu mel ne léegi murid yi yaatu na ba murid yëpp sax waxatuñu wolof. Am na yenn murid yoo xam ne loolu lañuy làkk. Da nga gis japonais, da nga gis chinois, da nga gis américain, da nga gis anglais. Maanaam yaatal gi ñu war a yaatal ba ñun ñëpp mën a xam kan moo sëriñ bi, ndax am na ñoo xëy ne ñàkk a egg ci njàngum sëñ bi moo tax xëy na xamuñu ko. Naka lañu war a mën a def ba yaatal njàngum sëñ bi ba ñeneen ñi mën cee jariñ?
Waaw, daanaa dégg wax ju siiw, sëriñ bi daa ko wax, daan wax naan sama liggéey bi ku ko dégg te nekk fu sori, xemme ma, sopp ma ba ñëw di ma seet si. Nee na ba mu ñëwee di ma seet si, këm gis ñu koy askanale ci man, mu mel neneen noo xam ne dana tax kookee daroon maa sopp mujj caa doxe xeeb ma. Nee na ku jëf-jëf noonu ëllëg mën a yow dinañ ko layoo. Kon sëñ Cheikh, boo demee ca Nooru Daare ni sëriñ ba wax na ci jën benn bay ni ne fépp fu lislaam demoon tumuranke, man Ahmadu dinaa fa demaat siggi lislaam.
Sëñ Cheikh, boo demee Espagne gii, da ngay gis benn église boo xam ni da ngay dugg ci biir ñu bind laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. L'islam dafa amoon doole lool, waaye bi nga xamee ni ñi moomoon ñi yoroon foofu l'islam jamono yooyu dem nañ ba soppi ko ak nguur, soppi ko tamit loo xam ni dëppoo wut ak sariya. Yéefar yi mujj doxaleen ginnaaw, nanguwaat diine ji, génn ko fa, sampaat fa christianisme. Sëriñ bi nag loolu la wax ba ci Vatican gi tey. Wax naa ne bi ñuy tënk keroog ay pexe fi lañ ñëwoon, ndax léegi nag sëriñ bi ci la wax ni bu ëllëgee samay ñoom jël na fa dem yaatal lislaam bi, defal lislaam loo xam ni ci defin woo xam ni ku dul man mënoo ko te doo ko man. Kon sëñ Cheikh, suñu ñëw jàng xaside yi, jàng Alxuraan, nañ xam ni baax na lool. Waaye nit ki boo defaree sa jëmm ba am nasaraan gis la ne la yaay kan, foo askanoo, kuy sa kilifa, foo cosaanoo, sëñ Tuubaa loolu la bëgg ñun, yar ak teggin. Ndax sëriñ bi dana wax ne yar ak teggin ku ko am da nga gudd fan boo faatu dem àjjana. Nee na ku ko ñàkk nag da nga gàtt fan, da nga dem safaan. Kon sëñ Cheikh, maa ngi ñaaxat gaa yi ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def, jàng Alxuraan baax na lool. Dégg nga sëriñ bi nee na bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Kon na nga xam ni kon mel ne defal jikko moo gën lépp. Ndax nit laqad xalaqna insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin suñu borom wax. Kon nit Yàlla da koo sopp sopp koo xam ni keroog bi Yàlla bindee moom aadama ci bindin ba rek da ko daal tabal àjjana gi sopp ko. Kon nag Sëñ Tuubaa bu ñëwee fii ci ñun nekk ko xam ni li mu nangul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu mucc. Ndax wax naa ni da ñun ñëpp ne dañoo fekk ci buntu kàmb gi, nga xam ni bu nu woon diis rek ñun ñëpp ñu yoru ci kàmb gi, mu dox suñu diggante kàmb gi. Kon nag maa ngi dénk sama bopp di ku ma sañ dénk rek nañ defaraat jikko yi. Ndax tamit am na tubaab yoo xam ne xam nañu, ndax yenn saa yi ñu naan seen téere yu ndaw yooyu ngeen di jàng, boo koy jàng sax, ndax am na ñoo xam ne moom dañ koy jàng ci fabrique yeeg, ñii di ko jàng ci saxaar yeeg, ba ñu xam ne sax yow bu lii ngay jàng boo koy jàng da nga ko jox respect boo xam ni yenn saa yi rek ñu romb ne la fay un preghiera per me. Ndax tamit nit boo ko gisee muy def dara rek, bu ko loolu ñoree rek, war nga ne xam kii la muy def y a quelque chose. Kon nag suñ ba ci sax dégg naa am ci ay jamono Pape Jean Paul II, dégg naa junjoon nañu Sénégalais yooyu seen téere yooyu ñuy jàng ñu ndaw yooyu day def ay miracle, moom waxoon na ko.
Ndeysaan.
Waaw, te sëriñ bi wax na ni fépp fu ñu jàng sama xasida yi xéewalug Yàlla day sotte ko. Wakaana xaqan, dégg ngeen li ci sëñ Abdou Khadir wax, nee na benn wakaana xaqan rek bu ñu ko jàngee, ki ko jàng daal nii ci ngelaw li, nee na mën naa dem fu am aw ay am rek mu tas ko. Waaw, kon ñun ñaata wakaana xaqan la ñuy jàng, ñaata jaalibatu maraaxib la ñuy jàng? Kon nag yow mi koy jàng na nga yar sa jëmm. Te kat sëñ Cheikh, sëñ bi waxoon nañ tamit, nee na diir bu gàtt sama xasida yi dana mel ni journal tubaab bi. Waaw, àgg nañ fa.
Waaw, lu wér.
Waaye nee na nag bu boobaa nag def dindi sama loxo bi lay nekk. Xam nga sëñ Cheikh, bu njëkk nit da daa jàng rek, ndax bu njëkk li dimbali nit ki ci xasida, sëñ Tuubaa da ko bàyyoon ci xasida yi. Boo jàngee bayit woo jàng rek mu faj sa aajo. Waaye nag léegi sëñ bi nag daa dem ba gis, ndax moom Yàlla da koo wan la weesu ak lam tolloon ak la ñëwagul. Ca la waxe nag diir bu gàtt sama xasida dana mel ni journalu tubaab bi. Waaye bu boobaa nag dëkk dina sama loxo bi lay nekk. Moo tax boo deful sa jëmm, deful sa xol, sol mi sellul, mën ngaa yàgg ci xasida du xasida du la jariñ. Ndax benn bayit rek, benn bayit, ndax sëriñ boo dégg naa wax na ko wax yu siiw, mu ne sama dongo, sama taalibe dana dox ci mbedd ba ci yàgg mu tudd wenn bayit, bayit wa dem ba aras ñëwaat faj aajo. Waaw, loolu sëñ bi wax na ko. Dégg nga li mu wax ci xasida, buñ la dugalee ci bàmmeel kër gu mujj ga, nañuy def soppali ko ay jëmm yu rafet, ndax dañoo wax ni masque yi ay jëmm lañ, xaraf yi ay jëmm lañ, sàdde yi ay jëmm lañ. Kon nag nañ leen defaraat jikko yi, bëgg Sëriñ Tuubaa. Comme neex nga tax nag ne ab murit laa, bëgg naa Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa wax na ni danaa tukki tukki bu sori, waaye danaa toog ci barab di leen gis, di leen dégg. Lu waaye wax ci man ma dégg ko, lu waaye def ci man ma ko. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, nañ ci yeesluwaat gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, nañ ci yeesuwaat gën a jox Sëriñ Tuubaa wàccuwaay, nañ ci yeesuwaat gën a dooni murit te bëggante, soppante te nangu dëgg nag. Dëgg gi nag moo di lépp loo xam ni sëriñ bi nee na lii la du lii, bu ko jéem a moderne, àndal ak sëriñ bi rek. Mooy Alxuraan ak xasida, julli waxtu juróom, boo demee boo mënee aj màkk nga aj màkk, boo amee koo dimbali nga dimbali ko, te bokk ci daayira yi nag. Waaw, nañ bokk ci daayira yi Sëriñ Tuubaa yi nag, di jël su ñàq di joxe ci daayira yi, daal di bokk sa daayira kër sëriñ nag. Koo gis jàppal ne mooy sëñ Tuubaa yi.
Kon nag sëñ Cheikh, ñi ngi taxawlu foofu di santaat Yàlla bu baax. Li wax ji lépp rek dañ koy wax ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Lépp loo xam ne waxuwul, Yàlla ñu Sëñ Tuubaa jéggal. Lépp loo xam ne bëggoon nañ ko yéene, Yàlla Sëñ Tuubaa fay aw yiw. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
سفر بمزة جنة، سفر.